صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس والسفر.
Tàmbalee nuyoo bi ci ku tedd ku baax ki Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan suñ boroom yàggal ko ci suñu kanam, ñu yàggu ci ginnaawam, mu àggale naali lislaam yi ma naal ak naali yoon wi. Kilifay yoon wi ak seex si ak taalibe yi yépp. Di siyaar jëwriñu ëtt bi di sëriñ Seex Ahmadu Mbakke, ñu gën koo siiwee ci sëriñ Seex Say, ak mbooleem ay rakkam ñépp, bàyyiwuñu kenn. Di sant bu baax nag ci boole gi ngeen ñu boole ci liggéey bu tedd bi nga xam ne liggéeyu lislaam la, liggéeyu sëriñ bi, te mooy waxtaane loo xam ne mooy jagal penc mi, di jagal diine ji, di jagal lépp. Tey nag waa daayira bi tànn tomb bu am solo, mooy xew-xewi jamono yiy xew, muy ay xumbeen. Te léeg-léeg ñu gis ci lu am solo lu mat a dëgëral, waaye léeg-léeg nag ñu gis ci loo xam tamit day mel ni ku ko ca génne woon mooy gën. Waaye doomu aadama ni ko Yàlla bindee, amul benn société wala benn askan bu mucc ci xew-xew. Xanaa kay dañ naan nañuy seet xew-xew bi niñ ko war a dundee, ni mu dëppook lislaam ak li nga xam ne aada ju rafet nungu na ko ci, ñu mën koo jël jariñoo ko. Kon xew-xew ak doomu aadama dañoo taqoo. Tomb boobu nag kon am na solo, ndax nit ki lu taqoo moom mënu koo ñàkk a def. Waaye ñu jox ko tamit koo xam ne kenn dootu ko laajte, muy sëriñ Maam Mor Mbàkke xam sa diine. Tomb bu am solo ñu jox ko kilifa gu am solo, mu war cee laabirante ak ñun. Te mooy niñ leen ko waxe léegi, xew-xew yi yiy xew, moo xam dañ koy askanale diine wala dañ koy askanale ci askan wi ñoo ko moom, waaye lu mu ci mën a doon am na ca lu ca am njariñ lool. Waaye daa mel ni am na ay rax léeg-léeg ñu gis ko ca, sëriñ bi nag war a laabirante ak ñun ca yooyee ngir mu gën a leer ci suñ bopp. Bu loolu jàllee tamit, ñi nga xam ne ñoom nañ dara daara bis bi tey, ñi sëriñ ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal jàmm, di leen wax ni ñëw ngeen ci penc moo xam ne nii penc benn la ci penc sëriñ Touba yi. Seen maam ji tax ngeen ñëw fi daan liggéeyal sëriñ Touba. Kon day mel ni sëriñ Masamba Xari Wadd nga xam dafa bokk ci mag ñi toppan sëriñ Touba ba laq ngërëmam, ñoom lañ darajaale bis bi tey ci turu ak ci ndigalul seen xalifa muy sëriñ Ibrahima Wadd. Kon ñu ngi leen di daayira bi mi ngi Xuratul Ayni mi ngi leen di dalal jàmm, di leen wax ne ñëw ngeen foo xam ne nii sañ ngeen fee ñëw, war ngeen fee ñëw, tudde nañ leen loo xam ne tamit yaayoo ngeen ko, ñu ngi leen di dalal jàmm bu baax a baax. Kon nag sëriñ bi xam naa yaakaar naa loolu mooy laytaay ji, ñu jox la kàddu gi nga labiire ñu ci tomb bu am solo boobu. Ñuy ñaan mbooloo mi rek ñépp boo maase diglu, digloo xel te wàññi wax ji te bàyyi xel li sëriñ bi wax. Yaakaar naa bu ñu ko teewloo ñun ñëpp danañ ci maase jariñoo.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Ashaykhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne noo ngi ci biiram, di safarul xayr, di weeru xéewal, weeru ngërëm, weeru làmb ay barakaat yu bare bare bare, ngir li ci sun bon defal Sëñ Tuubaa te defal nu ko ci. Muy weeru Sëñ Tuubaa, kon di sunu weer. Sëñ mas naa wax sëñ Mawlaay bu sa ne ko Mawlaay day bis bii Li ma bëggoon ci sama borom lépp ci la ma ko Yàlla defale. Ne ko yéen it li ngeen bëgg ci seen borom ci ngeen koy amee. Kon weeram la waaye sunu weer lu ñëpp. Kon noo ci ndokkeel ñëpp, ñaan bis bi tax weer wi làmboo dara ji mu làmboo, Yàlla àggale nu ci ak jàmm, fekk ko fekk gu ànd ak tal, te màggal ko màggalin wu dëppoo ak ni ko borom bëggee, te ñu làqe ci ngërëmam te yàgg ko fekke. Jiital ci nuyoo bi ndokkeel Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk Sëriñ Tuubaa, ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool, wéral ko lool, balim naalal Sëriñ Tuubaa lépp fas ko ko yéene liggéeyal mu àgg lépp ci loxoom, tan ànd ko moom te mu jiite ko lu yàgg-yàgg. Siyaar njaboot Sëriñ Suhaybu bu gépp, ci bopp bi Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak rakam yi ko bokkal ñëpp, ndokkeel leen, siyaar leen. Waa siyaar waa daayira Xuratul Ayni bi nga xam ne itam jotaay yu am solo yi ñoom ñoo koy taxaw at mu jot, muy jaamiatu màggal, mu nekk jotaay yoo xam ne ay bind yu bare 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 dina fi rot, ñuy dundal weer wi ci xam-xam. Kon ñu ndokkeel leen bu baax a baax a baax. Tom bi niñ ko waxee léegi mooy xew-xew yi xew. Bu ñu gisee ne jamono ji ñu toll, ni ñu ko waxee léegi, nit dafa dëkk ak xew. Boobu xewut it faaw muy dund ci biir xew. Xew-xew yi nga xam ne nag mooy xew fi noonu bari na lool. Am na ci yoo xam ne fi lan ko fekkoon, am na ci yooyu noo ko fi andi. Ndax nit léeg-léeg mu fekke mbir ndecca léeg it muy moo xam am loo xam ne moo koy indil boppam. Te bari ci yooyu nag sañee su te wax ne amul njariñ, waaye njariñ li mënoon na fi gën a yaatu, mënoon na fi ëpp. Xew-xew yow na seetlu ko ci ay xaaj, am ci yu ñuy askani diine wala sax muy yooy diine, lu mel ne ñaari iid yi muy korite ak tabaski, nga xam ne seen cosaan ak jaamu Yàlla la woon. Waaye ñu dugal ci aada yu bari yu ci bokkul, tey dañ ci ñëw incha allah ci tënk. Waaye mu amit yeneen yoo xam ne gannaaw bi la sosu, muy lu mel ni màggal ak gàmmu. Te màggal it aw tur la, waaye cosaanam mooy sant Yàlla. Gàmm it cosaanam mooy jàngale siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy jàngale aw doxinam ak dundinam, waaye jàngale ay saxaabam ak li njëlbeenu lislaam ak ci xew yëpp, mooy cosaanul gàmm. Mu am ci yeneen yoo xam ne manees na ko yéegal ci màggal ak gàmm, mooy xeeti cant yi xew. Su fekkee yéene ji sell na, donte ne yee ca ëpp yéene ji du sell, mooy dañ ci ñëw. Mu des nag xewe aada yi nga xam ne fi lañ ko fekkoon, waaye bi lislaam ñëwee it dàqu ko, waaye da koo jooyante rek bàyyi ko fa, muy lu mel ni céet ak ngénte ak yu ni mel. Kon bu ñu xoolee xew-xew yu xew ci noonu daanaka ci du génn yooyu. Su ñëwee ci bi njëkk a tudd muy it korite, ku ne xam na ne day màndargal jaamu Yàlla gu sun borom santaane woon ñu jëfe ko ba mu àgg, muy jaamu Yàlla koor. Lislaam may ci jullit ñi ak feet guy tegtale jeexuk jaamu Yàlla googee. Ba ci biir xutba boobu Sëriñ Tuubaa defoon sax da ngay dégg mu cay wax ne fa inna haadha al yawma yawmu aklin wa shurbin wa itq bi fadli man jaar bi fatxi ratq. Nee na bisu it day bis bi bisu lekk la, bisu naan la, bisu goreel la ci ngëneel Yàlla mi nga xam ne mooy tijji bunt bu tëju. Lu jiitu loolu sax la wax ne alhamdulillahi li si ja'ala yawmal iidi yawma tawsiati wa tafrih wal itlaq. Kon bis la boo xam ne day wane ne buum gi la tënkoon ba xañ la sañ-sañ jëfandikoo yu daganoon ci yow lu jiitu bis ba, buum googa tinkiku na ba tax nga sañ a lekk wala nga naan ci waxtu wala soob, sañ a bànneexu bépp bànneex bu dagan waxtu wala soob. Loolu mooy wal itlaaq, wax du caage ne bayal la ci loola soob def. Kon da ngay yëg ne daal bisu sant Yàlla la ci may gim la may moom Yàlla kàttan ak wér ak man ba nga def jaamu Yàlla googi mu santaane woon, Ba mu sotti ba noppi dig la ca nag ci ay yiw ak i xéewal ak i ay may loo xam ne dangay xam ne ngëneelam la ko defee, waaye mënoo jëf-jëf ju la ko mën a may. Moo tax mu wax ne ci biir xutba boobu: fahmadullah tabaraka wa taala ala man jaade bihi fii lil muntaqa alayhi salaamahu bi jamii muqta fii. Wax yit ne fa man shakara tabaraka wa taala fii no yadfar bi kul ma min al xayri yastafi. Kon bisu sant Yàlla, kon danga cee gën bisu sant Yàlla la. Waaye minal asaf da nga gis ne ñi ci ëpp dañuy jàpp ne koor daal bu ñëwee jaamu Yàlla xew na wala jot na, su koor jeexee jaamu Yàlla jeex na wala xewi na. Dangay seetlu ne ñi daa def loo xam ne lislaam rafetluwu ko sax, su koor ñëwee dañ koy aj, waaye bisu koor lañ koy aj. Lu mel ni sabar yi, tànni béer yi, concert yi ak yeni mel, dangay gis na koor dañ koy aj, duñ ko ca def ci biir koor gi. Waaye bu koor jegee nag, booy déglu communiqué yeeg avant première yeeg publicité yi, day mel la ca jàll lépp loolu lay doon. Da ngay dégg ñu naan diw sàngam dana tëgg concert sàngam barab sàngam ci bisu koor gi, dañu organiser sabar sàngam wala tànn béer sàngam ci bisu koor gi. Kan ko day mel daal dañuy yàkkante woon koor gi jeex ba ñu ubbiwaat yépp. Kan ko bisu bi it ba nga xam ne bisu jaam Yàlla woon, léegi mooy doon bisu foba, bisu caaxaan ne ci la ñuy ubbiwaat lépp loo xam ne lu bon la lu ñu ajoon ci biir koor gi. Jigéen ñi su koor ak see ñu tàmbalee sellal, di muuru, di sol lu jot, di fonk waxtu, di jaamu Yàlla, di góorgóorlu bu baax a baax a baax. Waaye su koor jeexee, bisu koor yi la ñu daal delluwaat ca lañ nekkoon, melaat nañ meloon. Kon day mel lu umpale nañu dëgg-dëgg la koor di firi mbaa la muy tekk. Dafa mel ni koor ak tàggatu la, wala nga ne formation la bu nit tàggatu jaamu Yàlla ak sellal ak lépp lu baax. Nit ki nag lépp loo tàggatu weeru lëm, say cër war na koo tàmm, sab xol war na koo miin ba tax nga mën ko wéyal. Koor loolu lay jariñ, mooy da ngay tàggatu jaamu Yàlla. Soo ci amee weer na say cër war koo miin. Ñu bëgg na lañ lay digal ci koor lépp, bu koor jàllee nga tàmm ko mën ko wéyal. Waaye du caagi ne bu koor ñëwee rek jaamu Yàlla xew na, bu jeexee jaamu Yàlla jeex na. Mu bokk ci yiñ ci dugal ci bisu it boobu li ñuy tuddee ñaan ndewinal, ndewinaan. Defe naa ndewinal lañ koy xuma, ndewinaan. Loolu day mel léegi am yalwaan la, yalwaanum secret. Loolu cosaan mooy mag ñi dañ daan def su bis it ñëwee yebal seen doom ne ko demal nuy ji sa bàjjan diw wala sa nijaay diw, ngir jàngal ko jokk ak bokk ak siyaaranteeg war a xam ay bokkam, ndax xëy na lu dul loola ma ngi ca tool ya wala ma ngi ca école wala ma ngi ca dara ja. Kon bisu it ñëwee nag mu dem nag nemmi koy bokk ngir xam ne lañ jóg. Bu ko defee bu fa nekkee nag yenn fa ba ngoon, suy ñëw su ñu jox ko dara ne ko Yàlla ñu ko fekkewaat déwén ba defaat ko nii. Waaye léegi da ngay gis ne bisu it bi mbedd mi day fees dell ki xale, kuñ dajal ne damay ñaan ndéwénal, dugg ci kër yi, kër yi ñu dugg dañuy ñaan ndéwénal. Nga xam ne la am yalwaan la moo xam ne doo xam noo ko firee. Donte nag bisu kori bisu dimbalante la, ba tax ñu sunnaal ci wala sax ñu waral ci yoon saa sam waral ci joxe muurum koor, muy loo xam ne borom kër bu nekk ak képp ku am bopp ku nekk rek dana ko génne, ka koy génne di ko génne wala ak njabootam di ko def jox ñi nga xam ne seen borom kër lañu ca lot. Kon bisu dimbalante la. Waaye nag kon day mën a tudd yalwaan rek, waaye ndéwénal moom du luñu xam, rawatina nag bis boobu nga xam ne da ngay lëjal nit ñi, di leen dugg ci kër yi, di leen sonal ci loolu, ba tey bokkul ci yi nga xam ne lislaam jàngale na ko. Kon biddaa la boo xam ne da cee sosu. Ñaareelu it gi di bisu Tabaski, mooy itam sunna la su dëgër, waaye di bisu sant Yàlla moom it. Su njàngatee li ko sabab dana firndeel ne bisu sant suñ borom la. Kon dañ koy jàngat jàngat bu gàtt rek door jàll ci li ci topp. Xam nañ ne Tabaski li ko sabab Mooy jaam bu sun Boroom joxoon ndigal, ndigal lu mette metti, mu jëfe ndigal la sun Boroom jëfe jëm jëfe ndigal su tax sun Boroom dab ko ci teraangam. Fi karab rendi ak def ay sacrifice lu fi yàgg la, ndax dafa nekkoon aada ju tasaaroo ci arab yi ci melokaan yu mag a mag ci société yi fi jiitu woon, rawatina lu mel ni bilaadul Iraq ak Sham, foofu la gënoon tasaaroo. Baraan lu bàyyi daan jàpp ci loxob doomam dem ba ci seen jaamukaay yàlla yooyee, seen la ñuy tudde yàlla ñoom muy xërëm ya, rendi ko fa ca kanamu timsaal yooyee, ca kanamu seen xërëm yooyee, ngir ne dañ koy jaamoo yàlla ji ak ngir jublu ca faj seen lenn aajo. Rawatina su fekkee dafay jamono joo xam nag jamono dafa metti, ay tiis am wala ay wéradi yu xew daal, dañuy wax yéene yàlla ji dafa mer, kon dañ ko war a neexal nag ngir jamono soppi ko. Suñ seen yàlla yi masaan mer nag ci niñ ko tuddee ñoom, te ñu bëgg a dindi mer ma, lay njëkk a dem ci seeni xel mooy kenn ko ne def ay sacrifice, xool li nga moom la ca gën, la ca ëpp solo, gën caa cher, nga def ko, nga sacrifice ko ci seen xiram yooye ngir mën a jañ merum yàlla joojee. Te nit defe naa amul lu gën a tedd ci moom, amul lu gën a seer ci moom doomam ju mu jur. Ñu rey seen doom ci lakk wala ci labal wala ci wasila bu mën a doon rek, ca nañ ko xalaate ñoom. Borom bi subhaanahu wa taala xam na ne rendik nit doomam lu diis la ci moom, lu diis la ci bakkan doomu aadama, te yàlla bindul bindeefam yi ngir mbugal leen, ak donte ñoom taral nañ ci seen bopp, waaye yàlla moo leen ëpp yërmande ci seen bopp. Ku ne na nga yërëme sa bopp na la yàlla yërëme ko ëpp raw foofu, moo ko ëpp foofu. Su doon nam ma yàq xeetu tadhiya boobu, xeetu sacrifice boobu, ci la tànn ak ab xaritam. Wattaxadallahu Ibrahima xalila, sunu Boroom moo jàppe Ibrahima def ko muy ab xaritam, muy Ibrahima alayhi salaam, ngir mu nekk misaalum jëf mi nga xam ne ci moom lay jaare ngir yàq aada jooje, digal ko ci mu rendi doomam. Ba muy jëfe ndigal la, mu jotoo ko ci ab gàtt bu mag a mag a mag, mel ni jëf jooju risaala la, maanaam leetar la mu bàyyi ko ci yàlla jëm ci mboolem waa suuf. Mel ni lisaanu xaal day wax ne: yaa naasu, yaa basharu, yaa muslimin, laa tadbahu abnaakum, wa in kuntum laa maxaalata faa'ilin fadbahu badalan minhum kabsha. Day mel ni risaala buy wax loolu: yéen nit ñi wala yéen bindeef yi wala yéen jullit ñi, bu leen rendeeti seeni doom. Soo demee ba mun leen ñàkk a rendi, na ngeen rend ab gàtt mu wutu ko. Kon demee ne loolu risaala la bu sunu Boroom doon joxe ci loolu. Waaye nag bañ nag romb jamono tax dem ba loolu ràpp, jëf jooju ràpp, tax mu takke ko ak benn sha'ira min sha'airi islam. Da ko takke ak men jën benn xew-xew ci xew-xewi lislaam yi, te mooy sha'iratul hajj. Mu takke ko moom ngir muy wéy, nga xam du ràpp ci xel yi, duñ ko fàtte, du soppi ko. Ba gis nañ ne Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne masoon naa def benn néser, dafa néseroon ne sun borom ba mu mayee 10 doom na rendi fukkeel ba sante ko ko. Sun borom may ko 10 doom. Ba ndemee ba bëgg a jëfe ndigal sun borom, Xuraysh jàpp ci loxoom, lam ko mujj jotoo mooy 100 gëléem. Sun borom nangul ko ko, te kam naroon leen mooy Abdullahi mi waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu daa wax ne: ana ibnu dabihayni, man maay sëtub ñaar ñi ñu bëggoon a rendi. Ismaahila maamam la, dañ ko naroon rendi. Abdullahi baayam la, dañ ko naroon rendi. Moo tax mu daa ana ibnu dabihayni, man maay doomi ñaar ñi naroon a rendi. Kon ñaareel bi mooy Sidna Ibrahima alayhi salaam wéetul woon ci xaraar boobu ko sun borom joxoon, waaye da cee ànd ak doom Ismaila alayhi salaam, gaaral ko xadiya bi. Da ko njëkk gaaral: yaa bunayya inni ara fil manami anni adbahuk. Yemu ca, laaj ko xalaatam: fanzur maada tara, lu ci sa xalaat?
Nga xam dafa diisoog moom, dafa diisoog doomam. Ak nag lool dars la, maanaam bind la boo xam ne bu ñu ci war a jàngale noonu, baay bu nekk war na ko caa jànge. Ibrahima baay la, waaye da baay la bu am démocratie, su fekkee sañ nañ ko waxee noonu. Dafay diisoo ak doomam ak la at yay néew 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 ak la muy doon doon gone. Donte nag xam lii muy diisoo moom ndigal suñ borom la, ndigal suñ borom moom jëfee rek la laaj. Su ko neexoon bàyyi ba muy nelaw mu bett ko rendi, su ko neex mu yeewu ndëgg ne ko maay sa baay te Yàlla ma ko digal dama lay rendi, te baay kenn du ko ca yedd. Waaye àndal loolu lépp dafa diisoo ak moom, laaj ko ci xalaatam. Waaye Ibrahima alayhi salaam nag kon dafa tàmbale ci mabda u shura, muy principe bu diisoo, te bokk na ci bi ëpp solo gën a màgg ci mabadiul islam. Daf ni tegtale kon am solo mabda, maanaam principe bu màgg boobu yi nga xam ne. Waaye nag jariñu na ca diisoo ga, ndax bi mu ko laajee xalaat moom moo ko tëralal yoon moom mi jaar ngi rendi ko. Doom ji ci bopp moo ko tëralal yoon moom koy rende, ne ko yaa abataahu laa tasbahani wa anta tanzuru ila wajhi asa an tarhamani fala tajhaz alayya irbit yadayya ila raqabati thumma da wajhi lil ard fa wada'ahu ala wajhi liyasbahu min qafaahu wala yushahidu wajhahu inda sabil yakun ahwana alayhi. Nga xam dane ko daal bàyyi bul ma rendi di xool sama xar kanam, ndax mën naa tax nga yërëm ma ba doo jëfe ndigalal Yàlla. Ne ko naga takk samay loxo ci sama kaw loos, dëpp sama xar kanam ci suuf ngir dooma xool di ma yërëm, ngir man maa rendee ci kaw loos wi. Loolu mooy wa tallahu lil jabin jooju Alxuraan di wax, mooy loolu, mooy dëpp xar kanam bi ci suuf. Ismaayil ne ko su fekkee isa arata an dabxi fashdud wathaqi li alla yusibaka shay'un min dami fa yanqusu min ajri innal mawta la shadid wala amunu an adtariba inda dabh ida ahsastu massa sikin wasxi sufratak xata tajhisa alay sari'an isa arata an tarudda xamisi ala ummi fafal misla ma fa'ala Yusufa ma abi Yaqub. Nga gis kon ni mu ko tëralee aw yoon, ne ko soo bëggee rendi danga may takk bu dëgër, ndax wóoruma dinaa yëngutum déet te bëgguma yëngutu deret ji dala taqal sama yool di wàññi ko. Soo ma rendee ba noppi na nga ñawal paaka bi ba rende gi gaaw, ndax dee dafa metti. Ne ko nag soo ma rendee ba noppi, soo bëggee delloo mbubb mi sama yaay ngir mu di ngir dama ko miisee, nga def ko comme ni Yusufa defoon ci baayam Yaqub, mooy yónnee ko mbubbam. Ne ko lool xëy na dana ko miisloo ci man. Ibrahima daal di wax ne ni'mal abdu ni'mal awnu anta yaa bunayya ala amrillah. Ay waaye amul moroom doom ji dimbale bàyyim ci ndigalal Yàlla. Kon gis ne kon ci natiijab diisoo goog yi Ismaayil ci la topp baayam, waaye néew nekku fa naa ko ah baay daal dangaa gént rek, gént moom amul solo, mbaa daal Yàlla digalul ko mbaa wedda. Mooy gannaaw xam na ne Ibrahima yonental te yonent géntam du gént gis la na. Moo tax mu ne ko defal li la Yàlla digal, defal li la Yàlla digal la ko defal maa tuumar. Kon xam ne ndigal suñu borom la. Li ñàkk noonu na ci sunuy société mooy loolu, mooy diisoo. Baay la ci ëpp dictateur lay doon ci biir kër gi diggante soxnaam ak doomam. Jàngalekat bi dictateur lay doon ci classe bi ak élève am. Mudir bi muy directeur société mbaa directeur lu mën a doon dictateur lay doon ci liggéey beeg ay emploi am. Xaakim bi dictateur lay doon ci ñim bokkal réew mu yilif. Dafa mel ni dictateur yi googu dañ ko jëmbat ci suñuy société, mel ni lu ñuy judduwaale di wéy ba faatuwaale ko. Kon loolu war nañ caa jëli bind. Kon su ko suñ xoolee loolu gis ne kon tabaski kon dafa mel ni kon la ko sabab kon ndigal la lu Yàlla joxoon ab jaamam. Su fekkoon sun bam bàyyi na ko mu rendi Ismaayil doomam joojee, Kon su ko sunnaale ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon saa bu tabaski asee ku ne doomam lay rendi, doomam lay tabaskee. Kon su ko wottee am kuy walbati ko sunnaal ci nun nuy fàttali ko xew-xew boobu di ci rendi ay xar ci bis bi ngir jaamoo ko Yàlla, loolu nu war cee sant Yàlla. Kon bisu sant Yàlla la. War nañ cee jàngit lu bari, ay bind yu baree baree ngi ci, dañ ci wax yenn rek. Ba ci njëkk ci bind buñ ci war a jàng, dañ ci jànge wujubul istislaam li amrillah, waru garu nangu ndigalal Yàlla ak topp ko ca nam ko diglee. Ndax su ma ne bi nga xamee ne mat dem na ba mën a doxi soxla rek la ne ko yow sama doom dama gis ci nelaw di la rendi, lu ci sa xalaat? Mu ne ko yaa abati fa'al ma tuumar sa tajidu insha Allah mina sabirin. Bàyyi leen defal li Yàlla digal, dama fekk ma doon ko muñ. Nettali la ca xew ci alxuraan lépp. Mel ni istislaam googu kenn ku nekk ci ñoom ñaar, muy yonent Yàlla Ibrahima ak yonent Yàlla Ismaïl alayhi salaam, nangu nangu ndigalal Yàlla, nangu ndigalal Yàlla mooy jawharu hada diin, mooy valeuru diine ji di diine lislaam, waaye mooy xaqiiqam itam. Moo xam ndigal la day ndigalal jëfe wala ndigalal bàyyi. Te loolu nag mënta sax lu may xaqiida, pas-pas, mooy tawxiid dafa sax ci xolum nit ki, mooy tax mën a am istislaam ci ay cëram, nga xam ne lu ndigal Yàlla xolam da koy nangu, waaye ay cëram dañ ko nangu jëfe. Ba ko ñaareel ci bind yi ñu ci war a jàng, dañ ci jànge yërmande sunu Boroom ci ay jaamam. Ba mu xamee rek dëggalug yonentam ba Ibrahima ak toppuk doomam ji Ismaayil, ci la yërmande sunu Boroom dal di dikk ci jote leen gàtt boobee nga xam ne Jibril moo ko wàcce jëli ko aljanna ngir jote ko doomam jooju mu Seydina Ismaayil alayhi salaam ci topp gi mu topp ndigal baayam. Loolu nag ñu war caa jàng itam am kersa ci Yàlla subhaanahu wa taala, ndax xam ne Yàlla moo nu gën a jege suñ lépp, moo xam suñ lépp, ya'lamu xaa'inatal a'yun wa maa tuxfi sudur, dara ump ko ci noonu. Yàlla xam na bëggu Ibrahima ci doomam jooju ak ñeewantam ci moom, waaye ànd ak loolu lépp da ko topp def istislaam ci ndigal suñ Borom, taxaw temm ci rendi ko. Kon Yàlla nag amul lu may delloo yërmandeem ci moom ak teral ko ak jotoo ko. Ba ko ñetteel dañ ci jànge kàttanu, dañ jànge ne kàttanug Yàlla ndeke yemul fenn, kàttanug Yàlla yemul fenn. Yàlla moo am alxudratu mutlaqa, mooy kàttan goo xam ne amul fenn fu ñu wax fii la yem. Mbiram mépp da ko def ji diggante kaaf ak noonu, mooy lépp lu mu bëgg a dogal day wax ndu kun rek, loolu daal di am. Mu wàcce kuy moom yi ci kàttanam, mu nekk borom boo xam ne dara rëtewu ko. Kon mooy ki gën a yayu jaamu ak topp ci yeneen aliha yooyee ma doon junj léegi, nga xam ne amuñu leen seen bopp njariñ, amuñu ko lor ba di ko amal keneen. Ba ko ñeent dañ ci jàng ne ndeke géntug yonent du gént gis la, géntug yonent dëgg la. Ibrahima dafa gént dëggal ndigal Yàlla ne Yàlla ko digal. Kon xibaar doomam la mu gént, doom ja xam ci fitram bu mucc ne ndigalul Yàlla, ne Yàlla kat daa jox ndigal bàyyam, waaye du gént rek. Kon dara waru ko lu may topp ak def istislaam, mooy joxe boppam. Juróom bi dañ ci jàng itam màggug ndigalal Yàlla. Seydina Ibrahima gis nañ ne defut taraddut, déngi déngi wut ci na ah man naam ko seytaane waxa man wala man naam gént rek la, waaye def benn taraddut, waaye dafa daal di gëm ne rek lii ndigal sunu Boroom lu mu ko digal. Xalaatu ci doomam ji nga xam ne mooy man nga ne mooy meññiti xolam, Yàlla wërsëgal ko ci ak mage, mu yeex ko am lool, bakkanam aju ca lool, bëgg ko lool, waaye taxaw teewul mu taxaw temm nag ci wéyal ndigal Yàlla ci moom, ndax xam ne ndigal Yàlla moo gën a màgg doom, moo gën a màgg bakkan doomu aadama, moo gën a màgg ruuxam, moo gën a màgg lépp. Ngërëm ndigal Yàlla moo gën a màgg ci nun suñu bakkan. Kon war nañ caa jàggeen saa boo déggee kàddu noddu ci jàkka ja, allahu akbar, war nga fàtte ko xisab Seydina Ibrahima alayhi salaam, xam ne ndigal Yàlla moo gën a màgg leneen loo mën a nekk lu mën a doon, nga bàyyi la nga nekkoon de wuyu ndigal sunu Boroom loolu. Ba ko juróom benn mooy Dañ jànge waruk toppuk doom baayam, war gu doom war a topp baayam li fekk digalu ko ak mooy Yàlla. Bi Ibrahima digale doomam ni mu roote ci ay yu tedd yooyu yu ma jàng léegi, dafa Ismaayil dafa topp ndigalal baayam ngir topp Yàlla, ndax topp baay topp ndigalal baay topp ndigalal Yàlla, maanaam soo toppee baay topp nga Yàlla, waaye na topp koo xam ne du ak mooy Yàlla. Ba ko juróom-ñaar dañ ci jànge tiraangay sun borom ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa wëlbati ko sarixaal xiit googu ci noonu, te xeet yi fi jiitu woon bari na te sunnaalu ko ci wenn xeet. Diggante Ibrahima ak yonent sallam lu xeet yu baree bari, umam yu bari jaar nañ fi, waaye mosu ko sarixaal ci wenn xeet, waaye bu agsee mu sarixaal ko ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu tiraanga la jëm taral xeetu yonent bi. Ba ko juróom-ñetteel dañ ci jànge yërmande ci fuqaraa yi, ndax bokk ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam séddaleem tabaski ci ñetti xaaj: sarax benn fuqaraa yi, benn sulus bi nga jox nga hadiyaal ci say bokk ngir jokk ko bokk, benn sulus bi nga jëfandiko ci. Nga dafay am kon takaaful ijtimaa yi ci diggante xeet yi, waaye nekk itam luy mën a xàll, luy mën a saafara jafe-jafe ñàkk, waaye di soññee itam ci dimbalante jullit ñi. Yépp ay bind lañu ci mën a jànge. Juróom-ñeenteel dañ ci jàng itam màggug diine lislaam, diine la ju màgg joo xam ne dafa bàyyi ko ci borom boo xam ne xabiir la, alim la. Alaa ya'lamu man xalaq wa huwa latiful xabiir. Mu sarixaal xiit gii ngir bennale sàppes xeet wi, waaye boole dajale seen tasaaroo, boole seen kàddu. Ndax jullit ñi li ñu bari bari ak li ñu tasaaroo tasaaroo ci pàkki suuf yi, ñoom dañuy jox jëmmi sha'ira bi ak manasik yi ci benn wenn waxtu, fekk xujjaaju baytillaahi ña nga dajal ci benn barab di labbi kaw. Nga xam ne kon dafa bokk ci màggu diine ji, dafa indi benn manhaj, maanaam ngir moo xam ne mu matale la ngir mën a fecci mboolem jafe-jafe bindeef yi, mën a dëggal seen saada àdduna ak alaxira, donte tabax nañ ko ci seen dund. Fukkeel ba dañ ci jànge teraanga ji sunu Boroom teral xujjaaju baytillaahi wa umarihi, ndax tabaski dafay ñëw gannaaw boo xam ne alxaaji bi jëf na mboolem la gënoon a la gën la ëppoon ci manasik yi ba dara dese ko lu may sànnil des ci jamra, muy jamratul wusta ak jamratul suxra ak tawaaful ifaada ak tawaaful widaa. Daan ko yooyu mu ko dese nga xam ne daan ko jàpp ne moo mën a jox yooyu yëpp. Mel ni kon sunu Boroom daal ci tabaski googu da ko def mu nekk mukaafaa ci coonab bi nga xam ne alxaaji bi ga togg na ko ba toll foofu. Fukkeel ba ak benn te mooy ba ca mujj, mooy julli gi iid ixtifaal la, maanaam feet la ci munaasaba bu tedd boobu yi xam ne mooy munaasab jotug doom guñ wottee ak rendem, man a jote ci ab gàtt. Kon muy mbégte yu daje, muy mbégte mbaay ci muccuk doomam ak mbégteg doom ci ak muccam ci faatu, ak mbégtem faqiir bu sant ndaw ci lam ci mën a am ci kaw taabalam wala kaw noppam ci bis boobu. War a sant Yàlla nag ci xéewal googi. Maxal asaf bind yi yépp dañ koy fàtte, nekk ci yeneen, waaye dañ ci toggoo ay coono yoo xam ne du ko jar ci ñoom, dugal ci ay puukar yu dul jeex, jàpp ne ñàkk am xar daal gàcca la wala ak doyadi la wala ak yaafus la, ba tax mu di leen jaral lépp, toggoo ca bor yu dul jeex, mu jëre leen jafe-jafe yoo xam ne mënoon naa ñàkk, tag bëgg àdduna dong moo leen ko yóbbe wala ragal seeni soxna ci diggante ay xar ak i xotti. Lu ne ñu di ko ci daj, lu ne nga ci dégg. Te day xew-xew boo xam ne dañu fàtte ne ci ko ko man lañu wax, ko ko man, kon ki ko mënul wàcc na la, kon coono yañ cee toggoo jëru ko. Xew-xew ba ca topp mooy gàmm. Gàmm li ko taxoon a jóg mooy jàngale siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir sunu cofeel ci moom yokk, te bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Dafa war ci ab jullit. Ak itam jàngale melokaani saxaaba yi ak seeni doxin ngir ñoom it ñu sopp leen te roy leen, te saxaaba yi sopp leen ak roy leen dafa war ci ab jullit. Ak itam jàngale taarixul islaam ngir nu bëgg lislaam di ko dund te doon ay jullit piir. Bu ñu xoolee Sëriñ Tuubaa ni mu daa gàmmoo, loolu rek nga ciy gis. Ñetti xasidaam lañ daa gàmmoo ak téere basan ji muy Jazbul Qulub, Mawaahibun Naafi ak Muxaddamatul Amdaax. Ñett yooyu lañ daa gàmmoo. Muxaddama nga gis ne gis ñett yooyu bu ci nekk la muy màndargaal. Jës bu moo ci jiitu, xasida la goo xam ne dafay jàngale man xasida ak tagg la, waa xasida ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waa xasida goo xam ne indiwaale na ca nag xew-xew lislaam yu bari, indi na ci lu bari ci mu'jisaat yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ay mu'jisaam, indi na ci lu mel ni xare Badar ak mu'jisa bi gën a mag mu gis yonent muy alxuraanul karim. Jàngale ci melokaanu yonent bi, melokaanu jëmmam, jàngale ci ay jikkoom, def ci ay salaatu ala nabi yu bari, yaa rabbana salli ala yooyu nga xam ne lépp ay yu tegaloo yëpp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Net li ci am lan di ca xew-xew ci gani àddunaam ya ca xew, indi na ci lu bare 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 ci jës bu indi ca xare Badar, njàmbaar ga ci saxaaba ya def, toroxal gañ toroxal jullit ñi, ak na sun ma yabaleem ay malaakam ñu ñëwal si ahlu Badar yépp indi na ko muy kon xasida ak siira. Kon donte la ko taxoon jóg mooy tagg ak julli ci saasam, waaye dafa làmboo itam siira, na indi na ci yu bare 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 ci xew-xew yooyu. Ba ca topp mooy Muwaahibu. Muwaahibu di xasida gu yéeme yéeme yéeme, ndax xasida gu muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye xasida li muy gudd gudd amul fenn fu mu tudd turu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Turu Muhammad rotu ci, Mustafa rotu ci, Maxtaar rotu ci, Muntaxa, ba tur yi jeex, waaye ay melokaan rek lay tudd yi moom, ay melokaan rek lay tudd ba xasida gi jeex, muy xasida gu yéeme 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 yéeme. Ni amal karimu, ni amal azimu, ni amal muqimu, kaafil xaruuri, ba mu jeex, nga xam ne ay melokaan lay tudd. Ba mu agsee ci saxaaba yi sax, muy ñeenti saxaaba yi, muy xulafaalu arbaa, jaaru ci seeni tur, ñoo di ay màndarga la tudd ñoom. Ba muy tudd Abu Bakar alal atiqi baabi tariqi, Seydina Omar alal waziri sayfil basiri, Seydina Usmaan nu mooti ala diyaai axil xayaai, Seydina Ali bi ci alal xaribi laytil xurubi. Nga xam ne ku ci nekk day tudd ay màndarga. Kon yàgg na koo def. Nga xam ne boo gisee day mel ni ci muxaddamaat rek la indi seeni tur, waaye yenn xës li cëpp seeni màndarga lay joxe. Ba ci sindiidi booy xoolee ba mu ciy tudd Siddiq la wax, muy nga jël Sidna Omar. Sidna Omar la nu ko waxeeti bay doo waaye daal sun xëy na rëcc sama xel rëcc na, waaye nag Sidna Omar Siddiq rek la ci wax. Sidna Omar mu ne Faaruq rek, fee mu ne Abi Sibtayni, de Sinnooree ni muy kii mu ne Abu Sibtayni. Ndax bu dee Siddiq, Sidna Omar rek moo dafa am dëggal goo xam ne kenn fekku ko ca. Moo tax bu ñu nee Siddiq ñëpp xam ne Abu Bakar la. Faaruq, Sidna Omar ni mu bëggee woon dëgg ak ni mu ko daa teqal, ni mu daa teqal diggante dëgg ak fen, moo tax bu ñu nee Faaruq rek ñëpp xam ne moom lañ jublu. Wa bi Siddiq wa suma Abi Sibtayni yàlla. Yéen Sidna Usmaan rek it mooy moom kenn moo denc ñaari doomi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax ñu naan ko Zun Nuurayni, borom ñaari leer yi. Yonent saa sallam ñaari sët képp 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 la ko Yàlla may, ñaari sët yooyu Sidna Ali mooy seen baay. Moo kon bu ñu ne Abu Sibtayni ba tey moom lañ ci jublu. Boo xoolee nag Mawaahib ba mu jeex, nam ca tagg yoon sax mooy ay salaat, ay salawaat ñëw na ci yu bare bare bari, tagg ñëw na ci, waaye itam nettali ci lenn ci xawaariq yi. Lahu manaqib, lahu ajaib, lahu xaraib lenta sabun yukallim, dabun yusallim, tayrun ya'tim kasi dahay sarxon tasiru xëy suñu yëfar mbir dof bi la resa yi suñu yain lahu ya inu ba ajaib yi jeex yi nga xam ne yëpp def na ko ba ci rañaan mi yëpp mu indi ko.
Ak wane da la ca borom xam-xam werante naa, ñi naan ruux gaa demoon, ñi na jëm ji moom bil jismi jahra la wax, bil jismi jahra ci jëmm jaa dem ci boppam, ndax daa saxal ne jëmm jaa dem. Kon googu bokk ci xasida gàmmu yi. Nga ko ñetteel moom Xadamatul Amdah, muy xasida gu yéeme goo xam ne ni mu ko liggéeyee mosuñoo gis yu njëkk ko mujj ko bindee noonu. Ndax suñu baax dañu gis ne ay xasidam li ci ëpp day tënk, te tënk bokk li gën a jafe, li gën a jafe ci way mooy tënk. Waaw, nga xam dafa jël aaya bi sunu Boroom tàggee Yonent bi saasam, wa innaka la ala xuluqin azim, xaraf wu nekk mu def ci 12 bayit. Te araf wu mu jël mooy tàmbali bayit mooy tëj bayit. Bu jëlee alif, bayit bu nekk alif lay tàmbali, alif lay daanoo. Su jëlee waaw, bayit bu nekk waaw lay tàmbali, waaw daan. Muy xereñ goo xam ne musuñ koo gis ci keneen ko waye noonu. Maanaam nekk tagg wu rafet lool, nga xam ne ndéewaan taggin wu ne rafete tagginu, nga xam ne uslub bi mu jëfandikoo rek ci muxaddamaat fa boo ko jaay fa nga da nga yéemu. Daa yóbbe ak gën a bëgg yonent saaslam, gën ko sopp, daa te sopp ga moo la yóbbu ci mën a saxoo jëfandikoo sunnaam. Mu boole ca nag barsan ji téere siira la wax ne bàyyiwul dara ci yonent saaslam, tàmbale ca lu jiitu gën a àddunam ba ci gën a àddunam fam jaar, nga xam ne lépp bàyyiwul dara xese ko lañ. Kon mooy lañ mooy li war ne kon gàmm kon lay cosaanam mooy jàngale siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir nit ñi gën koo fonk, ngir topp sunnaam, gën ko bëgg, waaye jàngale doxinu saxaaba yi ngir ñu soppaleen te roy leen, jàngale lislaam ngir nit ñi bëgg lislaam te jëfandikoo ko. Kon loolu Sëriñ Tuubaa daan gàmmoo, boole kon nga bernde ci loxol boppam. Leneen loo ci waaye dugal nag lu dul loolu, lu dul yooyu bokku ci, lu dul yooyu bokku ci. Yi ci topp mooy màggal, mooy cosaanam di sant Yàlla go bàyyee ko ci ndigalal Sëriñ Tuubaa, mu tàmbalil ko boppam, daa ko def, santaane ko it, joxe ci ndigal ci ñu di ko santale Yàlla saa yu bis bi dellusee di 18 fan ci weeru safar. Ndax ci la génnoon liggéeyali boromam ba sun Boroom nangu liggéey ba, fay ko ca pay goo xam ne rëy ga mu rëy tax na mu xeeb ci cantuk boppam, ba tax mu santaane liggéeyu cant. Bañ koy soog a tàmbali, mag ñi xamuñ nuñ koy tuddee, ñu tuddee ko tabaskiwaat, waaye bañ ko sëriñ bi bañ bi daa tax mu ne déedéet, nañ ko tuddee ak màggal. Dégg nañ Sëriñ Saaliw ba tey mu ne baatu màggal ci Sëriñ Tuubaa lañ ko njëkk a dégg. Waaye nag màggal baat bi am na lu mu daa tekki bu njëkk, waaye suñ ko waxee ci dimension bii nag dootu tekki lam daa tekki, ndax beneen jubluwaay lay am. Waaye moom ci boppam mu feesal ci ak cantam, di ko wax lu bari ci mbindam. Xaawaltu shukrallaahi fi turaabi ba'da jamili sabri fi iqtiraabi. Nee na gannaaw boo xamee ne tumuranke naa, muñ ko muñ ko rafet ba tumuranke gi jeex, damay fexe nag sant Yàlla fii ci sama suuf, muy fii ma dëkk. Nawaytu shukrahu la daa daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam. Gis nga Tuubaa xër na ci xër goo xam ne saa bu koy tudd da koy askan ci boppam, maskan yi Tuubaa wala tuubaaya. Nawaytu shukrahu la daa daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam. Nee na fas naa ko yéenee sant moom Yàlla fa daaru salaam ak fa sama Tuubaa ga, di ko sant ci sama jëmm, waaye di ko sant ci sama xelima, muy bind jëmale ci moom. Nawaytu shukrahu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daaratil minan. Yéene naa ko sant ci jëfee farata, jëf suna. Kon nga dégg ci ne sant ak jaam Yàlla lay doon. Sant lu ñu wax ci làmmiñ ba sant dafa am cantuk làmmiñ, cantuk xol ak cantuk jëf. Cantuk làmmiñ mooy alhamdulillahi rabbil alamin, mooy tagg Yàlla, kañ ko, sant ko ci sa làmmiñ. Cantuk jëf mooy nga sax ci ay santaaneem ngir sante ko, maanaam def la mu digal ngir sante ko. Cantu xol nag mooy nga jëm ne xéewal gi fu mu mën a jaar ci sunu Borom rek la bàyyi ko, fu mën a jaar dafaa jaar, waaye ci sunu Borom bàyyi ko. Pas-pas mooy cantu xol. Waaye cantu jëf nag mooy nag xéewal ga la Yàlla jox ba tax ngay sant, nga jeexal ko ci lu Yàlla gërëm, maanaam nga def ko ci lu Yàlla gërëm. Moo tax mu ne man damay sant Yàlla ci jëfe farata ak jëfe sunna, waaye lépp lu dagan yi nag. Nawaytu shukrahu bi kulli ma abaax Waxtaarahu liya waxaadali rabaax. Dinaa ko sant ci lépp loo xam ne daganal na ko ci man te tànnal ma ko, tey de womatal na ma ca tono loo xam ne yemul fenn. Rabixtu fi tijaarati fi gurbati wa ashkurul jamila inda turbati. Nee na tonowu naa ca sama yaxantuma, ca sama tumuranke ga, waaye maa ngi sant Yàlla nag mi nga xam ne mooy jamil fii ci sama suuf, muy sama dëkk. Udimu shukrallahi lil jinaani bila taxarrurin wala udwani. Damay saxal di sant Yàlla ba keroog may tàbbi aljanna, te ci lu dul ak waru, ci lu dul ak nono. Wax ci nag cant goo xam ne ca ni nga ko waxee lu yéeme la. Nawaytu shukrallahi mil al ardi ma as-sama xayra shakurin yurdi. Loolu yéeme la. Fas naa yéene sant Yàlla cant ko fees dellu suuf, fees dell asamaan. Man jàpp naa ne cant Yàlla cant ko fees suuf mooy tey jii wane na ko, ndax foo xam rek lu réew sori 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 ña fay màggal Tuubaa su bi asee kaw suuf sépp, ca réew yi naar yaag, ca siin waa yaag, ca angale yaag, fépp ña ngi fay màggal. Kon mooy cant na Yàlla cant ko fees dellu suuf, fees asamaan. Jàpp naa niñ koy defee ci suuf noonu la ko malaaka defee ci asamaan di ko màggal ñoom it. Kon cant ko fees dellu asamaan, loolu laa gëm de. Waaye nag cant goo xam ne dana gërëm loo Yàlla, xayra shakurin yurdi, cant goo xam ne dafay gërëm loo Yàlla mi nga xam ne mooy xayru shakur. Mu ne sant naa Yàlla waaye Yàlla yi sant na ma de. Sant naa Yàlla waaye Yàlla sant na ma. Shakarani sul aradina was sama shukran la daa axyaari xadru sama. Yàlla sant na ma, cant ga ma sant mandargaal na ko, wan ko ñi xam dara ci Yàlla ñëpp xam ne Yàlla sant na ma. Shukran la daa axyaari xadru sima, ma mandargaal na ko ca tànneefam ba ñu ñëpp xam ne Yàlla sant na ma. Shakara kullillahu shukran yarqa lil arsi wal kursi yi ni'mal marqa. Yàlla sant na ma cant ko xam da koy yéegal ci ca kaw arash ak ca kaw kursi yi. Li jam sachin min asashin xawaytu fillaahi war rasuli ma nawitu. Diggante asasi ca Mbàkke Kajoor ja ba yoon wi door a sosu ba ci jëm sa si muy ci digg nekku njaareem, nee na li ma bëggoon ci Yàlla lépp, li ma yéene woon lépp def naa ko, waaye la ma doon wut lépp làq naa ko. Bi mu ko santaanee bañ koy def it, ku ne fa nga nekk nga ko daa defee. Ba ca atum 1948 ci la ko Alxaaji Muhammadul Fadil Mbàkke woote Touba ngir nu fi daje di ko fi defee. Boobu mooy Sëriñ Touba, loola indi màggal gi Touba. Boobu ba tey nag defi lu soppikul, sant Yàlla ci jaamu Yàlla ak bernde. Booba niñ koy defee mooy dañuy daje di ko dundal ci noonu yi ba mu jeex, ki fi nekk Sëriñ Tuubaa yëkkati kàddoom jot li cant, su amee ndigal lu muy joxe mu jot li ko, su amee lu muy xamle mu xamle ko, mu jeex. Ba ci jamono Sëriñ Saalixu lañ gis ne njariñ li mën naa gën a yaatu. Gannaaw li fi daje ci mbooloo amul fenn fu muy daje ci àdduna, ñu fexe ba di ko dundal ci xam-xam ba képp ku ci ñëwati sooy dellu am lu wér loo mën a yóbbaale. Ci la ab kuréel sosu ci ndigalal as Sayxu Saalix Mbakke radiyallahu anhu, mu tudd leen Rawdu Rayaaxiin, ngir ñuy taxaw màggal gi ci lépp lu jëm ci wàllu xam-xam, ci waajtaay wi ak bu agsee, ci ay jotaay xam-xam ngir berndeel roox yi gannaaw bañ berndeelee yaram yi ba noppi. Gannaaw bi yeneen kuréel sosu ci biir dëkk bi ci ndigalal kilifa yi di dox doxin wu mel noonu, te daayira bii di daayira Xurratul Ayni ci la bokk, di dundal weer yi bu baax a baax a baax ci xam-xam, ci ay xam-xam, ci seen jotaay yu am solo yii di jaamiatu màggal. Yeneen penc yi ci biir dëkk bi di def lu ni mel, te lool di lu am solo lool lu munta ñàkk, te mooy dëgg-dëggi màggal. Waaye mu am yeneen xewit nag yu sosu, ay xewit muy li ñu tudde ay safar. Ay safar muy mbooloo mu daje di ab daayira wala ab kuréel, dajale seen alal, tànn benn bis ci weer wi ne dañuy safar, togg seeni ñam, tànga seeni kafe di ko joxe ngir Yàlla, takk seen rajo, def seen jàng mu jeex. Baax na lool, lépp aw yiw la, waaye mënoon naa nag ëpp njariñ suñ ko defoon lu mel nii. Waaye it Ñu bàyyi lu xel ne bisu 18 fan ci safar la sëriñ bi joxe woon ndigal, 18 safar la sëriñ bi joxe woon ndigal. Kon su fekkee dañoo jël lañu am lépp def ko ci safar yooyee, bisu màggal gi ak si defuñ ci dara, loolu doo xam lu muy ndiru. Ndax su wax day mel dañoo màggal beneen bu bokk la bi sëriñ bi màggal lo, dañoo màggal beneen bis bokk te bi sëriñ bi màggal lo. Kon te su boobaa kon jëfuñ ndigal. Te lu mel noonu sax sëriñ bi doon na ko junj ci àppelu màggal gi suñ ko dégloo. Kon su yooyu mënta ñàkk, nañ ko yamale te fexe ba mu am njariñ, yamale ko fexe ba mu am njariñ, te la ëpp nañu def ko ci bisam bii nga xam ne nag moo ko santaane woon, muy bisu 18 safar. Ndax mbir lu mu baax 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 baax, lu dëppoo ak ndigal da koy gën. Te laa tafaalu shay'an bi ghayri idni fal isnu shartun fi xabuli sha'ni. Sëriñ Tuubaa nee na bu leen def dara te tegu leen ko ci ndigal, ndax ndigal kat ab chart la ci nangu jëf. Kon ci waajtaay màggal gi it, soo duggee ci internet bi da nga ciy gis yu bare bari yoo xam ne am po rekk la, te dañ koy askani màggal. Nga dégg ku na mbay yéen a ngi ree, dee leen socc tey ree rek ndax safar gi. Ree de baax na, waaye ree rek du ay màgg, du màggal nag. Te fi ne boo gisee ñi ëpp ay wax ci internet bi ak ñi ci ëpp ay publication, ñaari duñ def dara ci màggal gi. Ñi ëpp ay publication lu ñu woote, lu suñ bi wootee, ñoo ci gën a sàggan. Ñi ci ëpp ay publication dak ca wax na la wax. Dégg naa ko naa bu sëriñ bi soxlawoon paanu rongoñ, sëriñ bi lu muy doy ay rongoñ, nee na man dinaa jooy ñaari sewo lu mu gàtt gàtt. Jooy ñaari sewo day lijjanti 2 million yut ko sëñ ba ko gën fuuf. Lijjanti 2 million yut ko sëñ ba moo ëpp njariñ jaay paanu jooy ñaari sewo rongoñ. Yooyu amul njariñ. Te gis naa ci it koo xam ne daa mbéj boppam, dafa mbéj boppam ne li mooy liy ndigal li mooy ne kenn ko ne mbéj sa bopp. Mbéj ndigal li, ndigalal kan? Ndigalal kan? Su fekkee ndigalam la moom, ndax moom ko war a digle la? Da nga gis yoo xam ne moom doo xam lii lu mu doon, doo xam lu mu doon. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn mënut a toog fii di ko jàngat benn par benn. Mu ci gën a soof nag, loolu ñu naan Bàmba jar na dangi dangi. Dangi dangi mooy lan ak ban njariñ la amal sëñ bi mbaa mu amal la ko yow mi koy def. Li ma gën a metti mooy sàllu gi ñu ko sàllu baatu Bàmba, dafa saa bu ko déggee dafay metti, maanaam sàllalu gi ku toll ni sëñ baa nga di ko sàllaloo lu ma mettee metti la. Te da nga gis ne dañ koy wax lu bare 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 ak yu bare bare mëne su ta wax yépp. Bëgg naa daal ñu xam ne Sëriñ Tuubaa fawut te fëluwut. La ci topp mooy xeeti cant yi xew, xeeti cant yi xew moo xam nag lu leen tax di sant ak ku ñuy sant, waaye moom it xew na. Moo waxoon ne nag su ko yéene ju sell lalee, ñu di ko def ngir Yàlla te fexe ba mu am njariñ, lu baax la lool. Waaye ci ëpp nag yéene ju sell daf ko dul lal ci xeeti cant yooyu. Am na cant yoo xam ne projet rek la, day organiser ak sant, daal di wut ay parrain nga xam ne ña ngi koy parrainer, ab liste lay doon, tànn ay ministre, ay député, ay directeur des sociétés, liste bu gudd a gudd ne ñii lañ ko parrainé. Nga xam ne ñooñu su kenn ku nekk ñëwee indi enveloppe la nga ca fere woon, da ngay am fukkam mbaa lu ko ëpp. Nga xam ne projet boobu kon lañ ci mooy wutum alal lañ ci jublu ñenn ña. Am na cant yoo xam ne it ay dóor la, ay dóor la ñëpp xam ne jër ma ko leeral. Am na ñoo xam ne cant yi ñuy def jubluñ ci lu dul bëgg caa yokkoo daraja wala bëgg a siiw mbaa amu tur. Am na ci. Amit ñoo xam ne dañ koy propagande di ko wute mbooloo, di ko wute mbooloo di dajale. Am ñoo xam ne ñoom jëmuñ fenn, dañuy gis ñëpp yi sant rek, ñoom ñoo dañuy sant, ñoom sikkim lañ ku gees yóbbaale leen. Loolu bari na ci. Mu des nag céet ak ngénte. Yooyu moom ci la caaxaan yi ak bidaa yi ëppee.
Ceet liñ ci jàngale te Sëriñ Tuubaa indi ko ci Majmahun Nurayni taw dafa xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci moom lañ ko jële. Dafa ne xaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam li Ali ibni Abi Talib karamallahu wajhahu, yaa Aliyu ida daxalat arusan daaraka faxla'na alayha waghsil rijlayha wa rusha bihi arkaanal bayt fa inna yunzilu alaykuma sab'ina baraka min arrahma. Yow Aliyu, yéen saa sama wax Ali si Ali Ali bu ab seet ñëwee sa kër na nga summi ay dàllam, raxas ay tànkam, wis ko ca ponki néeg ba. Kon Yàlla dana wàcc ci yéen ñaar 70 barke yu bàyyi ko ci yërmandeem. Yaa Aliyu ij'al yadaka ala ra'siha watlu ayatal kursi wa suurata Yaasin wa qul huwallahu ahad salaasa marratin. Ne ko na nga teg sa loxo ci boppam, ci bopp seet bi, jàng ayatul kursi yi ak suuratu Yaasin ak qul huwallahu ahad ñetti yoon, teg ci ñaan gi: Allahumma anta rabbi wa rabbuha waffiq bayni wa baynaha innaka ala kulli shay'in qadir warzuqni minha rizqan wasi'an innaka ala kulli shay'in qadir wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Loolu mooy yow sunu borom, yow Yàlla yaay sama borom di boromam moom seet bii, Yàlla nag ma dëppale ak moom ndax lépp nga man. Yàlla nag defal wërsëgu bàyyi ko ci moom, wërsëgu yaatu, ndax yow yaay ki man lépp. Te won itam sunuy jaamukaay Yàlla te jéggal nu ndax yaay jéggal laa kon bi yaay borom yërmande ci tey wala hawla wala quwwata illa billah. Waa léegi kan ngeen gis muy teg loxoom ci boppu seet di jàng yi ma wax? Man de ba ma ko jàngee ba léegi mosuma gis ko ko def. Yaa ci des nag muy jël dugub ak mboq di ko natt ci loxo yaag yan ko nit aw fas di ca lekk ak loolu lépp du njàngalem lislaam. Ni nga doon rombante gi ñu rombante ci buntu néeg ba ma noppi njëkkantewaat lal ba, loolu itam du njàngalem lislaam. Defal gi ñu leen di defal laax bi ci ak leget ñu sëgg tiim ko ñu muur leen siru rabal du njàngalem lislaam. Ak yeneen yu bari, xeeti ndayala yaag yab yaag yàq gu mett ga ci nekk day mujj sax far xaram, ak xeeti poyaak caaxaan yépp bokku ci. Te gis nañ yu baree baree bari lañ ci xewal. Bu weesoo daal yii ma wax moom la ci saa su njàngale, la ca des lépp nag aada la. La ca des mooy ngénte. Ngénte moom ñett rekk ci sunna. Ngénte ñett rekk ci sunna. Ñu di ko tënke waturi wala wature, wat ak rendi ak tudd. Dañuy wat liir bi, peese kawar gi, sarxe lu tolloog moom ci xaalis wala ci wurus, lu tolloog kawar gi sarxe ko, ak rendi ab gàtt ak tudd ko. Ñett yooyu dong moo ci sunna. Maa ngi lay yebal ci xasida ngi Sëriñ Tuubaa bind tudde ko Nahjul Xaqiiqa fi hatki sitril aqiiqa. Mboolem lu aj ci wàllu ngénte lépp Sëriñ Tuubaa leeral na ko foofa, te moo ko bind Nahjul Xaqiiqa fi hatki sitril aqiiqa, noonu la ko tuddee. Nga xam ne lu aju ci wàllu ngénte dong la fay jàngale. Lépp lu aju ci wàllu ngénte rek indi na ko ca. Wax na ci mujj téere boobu ne ñaari bayit yi may bëgg a wax ca la nekk wala ñett. Ñaari bayit yi: walil xaqiiqati fawaidun tura kasiratan adidatan amman dara min hamtisaalu sunnatil maahil amin kataaka ixmaadun li bidaati lain min ha yura xirsun min al haahaat li kulli mawludin wa min afati. Daa wax ne ngénte day am na ay njariñ yu bare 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 yu ca nekk. Bokk na ca boo ko defee day dangaa topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te boo toppi sunnaam dangaa giimal bidaa. Man su fekkoon nag ngénte amul benn barke lu dul nag kaaraange la ci liir bi. Nee na ngénte kaaraange la ci liir bi ba koy aar ci mboolem xeeti gàkk yeeg xeeti mbas yeeg yi xew. Nee na yu bari sunu Boroom da ko ci aar xare biñ ngénte. Te nee na sunna saa buñ ko jëfandikoo rek sabab la su jur wépp yiw ak barke Waaye bidaa nag mooy safaanu loola. Bidaa boo ko jëf mooy jur mboolem safaan bu mën a doon. Kon loolu lañ bëggoon a leeral ci tomb boobu. Ñaan suñu Boroom defal nu dégg ak topp. Yàlla suñu Boroom boole dimbale, boole defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg-dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangul sunu taalibe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaakaar naa li ma leen waxan ci njalbeenu waxtaan wi, bu fekkee diglu nañ ko te teewlu, ñun ñëpp danañ ci maase jariñu. Yaakaar naa loola am na, ndax nim jàngate waxtaan wi dafa am solo. Wax nañu ni xew-xew moom askan yi mënuñ koo ñàkk di def, waaye da cee am yoo xam ne nii diine moo ko rëdd. Nga xam ne boo ko defee danga ciy boole am ci Yàlla, waaye am ci sa bànneexu bakkan, boo ko tegee ci yoon wa nga ko war a teg, mu tudd muy ñaari ayit yi. Fa inna hada al yawm yawmu itqin wa shurb, yawmu shurbin wa itq, maanaam bisub lekk la ak naan, bisub goreel la. Goreel, Yàlla goreel nañu ci tere gi mu ñu tere woon lekk ak naan, léegi goreel nañu ci loola, mën nañuy lekk ak naan. Waaye nee na waxul nag ñu goreel la lu la neex def ba Yàlla rek lu la neex def, waxul noonu. Kem ni nga xam ne nii am na ñoo xam ne ñuy yàkkamti weer wi dee bu dee koor, bañ dellu ci seen ay conseil rek, ay boîte de nuit yu kenn xamut. Mu wax tamit ni kor yi am na, loolu mooy li ci diine santaane, waaye am na lu aada indi loo xam ne sax diine ba ñu ko woon, ndax cosaan la, doxuk bokk la, muy ndéwénal. Waaye dañoo dem ba as niñ koy defee mu wëlbatiku mën a doon daanaka lu xaraam, ndax buñ demee ba gone yi di ci réer wala seeni ñuy tàngal nit ñi nga xam ne nii dañ leen di sonal ci laaj ndéwénal, bu boobaa day mujj nag doon loo xam ne nii diine dootu ko gërëm.
Mu doon koo xam ne it nag ku sunu Borom mayoon la, mu amoon baatin lool waaye dawu ko jëfe. Amoon na baatin lool waaye dawu ko jëfandikoo. Lu néew a néew rek daan def, te it nag loola lu gàtt la daan doon. Ci ginnaaw bi mu tërbiyoo sëriñ bi ba sëriñ bi gërëm ko, daxal ko ci dëkk yee lu mel ne Alicey ak Wadden Ndaama ak Tat ak daar yu bari, mu gor ko di fa liggéey sëriñ bi. Lépp lu masam ca daar ya daan fekk sëriñ bi Njaaréem, di ko fekk sëriñ bi Ceen, bari fekk na ko sax Xumaag, ay addiyam di ko fekk. Nga xam ne doonoon na koo xam ne musta denc dara, léppam sëriñ bi la ko daan jox. Waaye loolee lépp tey jii leer na nañ ñi ci doom yi fi nekk ak sëtam yi. Noonu la nekke woon, séq ak ñu baree baree bari, am lante woon nag ak borom Darou Mouhty, ñu bokkoon aw dikk. Am lante woon ak Cheikh Ibrahima Fall, ñu seqoon kóllëre gu baree bari. Am lante woon Cheikh Abdou Karim Touré, ñu seqoon lu baree bari. Am lante woon ak Cheikh Ibrahima Lo Ngaabu, ñu seqoon lu baree bari. Yooyu yëpp ay détails yoo xam ne leen lu ci jël day mat sëkk temps, waaye li sëñ Mamoor mi waxtaan ci thème bi nga xam ne dafa doy sëkk, muy actualité jamono, buñ ci yemoon moo doy sëkk, waaye lii daa rëy lool ci sëriñ bi. Sëñ Massamba Khary Wade, ni ko sëriñ bi waxee léegi, xëy na doon ku xam ne ku ñu wutal paar wala dara, ndax la ma am na ko ba noppi. Lii nag day loo xam ne ñun ndaw ñii ngeen ko defal, ngir ab sët daa war a xool maam ja donn ko, jaar fu maam ja jaaroon ci tànki siraata mustaqima. Ab taalib it war caa soññ ko ni maam toppoon ki nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa joxoon ngërëm li, ndax ñoom da la war lépp def nañ ko, mosuñoo am dara, mosuñoo bëgg dara, lépp dañ ko jaayante woon jënd ko ngërëmu sëriñ bi. Kon ñun ñii fi des nii nañ jaay suñu lépp jënd ko ngërëmu sëriñ bi, topp ñi nga xam ne ñooy seeni doom ak seeni sët ak seeni sëtaat. Lépp loo xam ne ña nga ca, ñu ñàkk ca loola. Lépp loo xam ne tere nañu ko, ñu bañ caa jaar. Loolu rek mooy ndigal li. Ndax kat alxuraan moom, saa boo xëy rek bind bu tooy la doon ci yow, lam lay jàngal. Nam wàcc woon sallallahu alayhi wa sallam ba léegi, saa boo xëy day mel ni bind bu tooy la, lam jàngal yonent bi rek lay jàngal te tey jii, lam terewal yonent bi lay terewal ba tey jii. Loolu nag mooy siraat mustaqim rek ñu jaar ci. Xudd baatu xuddan boobu nga xam ne li muy gàtt gàtt daal, kenn ku ne nañ ca jaar rek, ndax lii rek la ñu jural. Ñoom mag ñooñu ne ba ñuy topp sëriñ bi, ñii waxtaane lii taxu leen woon a jóg, ñoom ngërëmu Yàlla képp la ne woon dann. Danoo dem kay ba àdduna juróon lii ngir ñun ñu mën caa defee ab jàngat, ndax lii ñun jàngat la boo xam ne ñun kenn koo xam ne man nga ci jële bindum nafar, koo xam ne ndaw nga it mën nga ci jële bindu bu tooy, jàpp ne ka ndeke ngërëmu Yàlla la koy may du tëddi nelaw, du wax ju bari, la koy may mooy futtee ko jox Yàlla sa bopp, bañ a bëgg dara. Kon loolu sëriñ baa ngi leen ci sant bu baax ba ak mboolem ñi sëriñ Massamba Khary Wade jaboote. Sëriñ bi sant nañ bu wér, gërëm na. Xam naa kàddu yi jataay bi mooy yàgg, waaye gën naa rafet lool ci sëriñ bi mu bàyyi ko ci moom jaar ci ñun ñii.
Gënoon naa gudd loolu ci sëñ bi, waaye bàyyi ko ci moom jëw ci ñun ñii. Waaye xëy na ñun ñii mu koy wax loo, sunu làmmiñ moo xaw a ndaq, sunu dégg xam-xam yi xaw a néew loolu, ndax gone lañ, sunu xam-xam néew na ci jàngalan toll. Waaye nag li ko sëñ Maamor waxee léegi rek, laa taf aloo say an bi xayri isni fal isnu satun fi xabli sani. Ndigal moom bu jógee ceeb li rek da nga ko jëfe, jëfe rek la laaj, ndax ceeb moom bu ëppee du ubbi, bu yeesee du ubbi. Ndigal tim saa boo la ko joxee lu metti metti jëfe ko, loo ko bëgg-bëgg te joxuñu lu kii nga muñ, ndax loolu rek mooy li am solo. Kon nag nii ko sëriñ bi waxee dégg nañ loola, ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Sëñ Ibrahima nag nee na yéen ñi nga xam ne yéen a taxawal lii, li ko dale ci kilifa gi sëñ Seex Mbàkke ba ci mboolem ñi jaar ci daara ji yëpp, sëriñ bi ne mi ngi leen ñaanal lii ngeen def daal yàlla ñu daje ngër mu sëñ Tuubaa lu sax dakk te mu yàgg lool ci barke Seexul Xadim. Sant na bu baax, gërëm na lool. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس والسفر.